Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Waaye ni ma ko jàngat rek mooy que borom bés bi mooy Serigne Touba. Moo ne kaa leen sant la ma Yàlla. Ginnaaw moom kenn wootewul pour sant Yàlla, moom rek moo fi woote kaa leen ma sant la Yàlla, te moom mooy sëriñ bi, mooy Serigne Touba. Moom moo am benn bés bu bokkut ak bésu kenn. Waaw, ñi ci des yëpp bésu Seydina Mohamed la ñuy gàmmu, la ñuy màggal. Comprendre nga? Moom moo fi am benn bés ci Sénégal, bés bu rëy ba nga xamante ne ñëpp dañ ciy dem. Comprendre nga? Soxna Aida kenn gënu koo yey, Soxna Aida kenn gënu koo yey ci màggal gi.
Soxna Aïda Diallo.
Kenn gën koo yey ci màggal gi.
Diallo, bu doon loolu du génnee Touba.
Waaw. Non, déedéet, déedéet, peut-être dañ koo génne Touba, peut-être dafa àndut ak ñoom ci liñ bëgg.
Liñ bëgg mooy.
Mais moom liñ bëgg peut-être mu topp ci ginnaawu doomu Cheikh Béthio bi.
Mais est-ce que loolu mooy yoon tamit?
Waaw, loolu peut-être mën na nekk ci yoon ci ñoom liñ bëgg, liñ doxale seeni diine, seen yëf. Waaye moom li mu sentir mooy nekk ci yoonu boppam. Sénégal, il faut ñuy comprendre, il faut buñ polémique affaire yi. Maanaam dafa am. Non, da ngay dégg. Non, da ngay maanaam xam nga tey Jazz mun na bu ko neexee ne jullit laa, bu ko neexee ne chrétien laa, kan moo ci mun dara? Waaw, moom léegi nag Touba ñee ñoo ko moom, bu ko neexee ne ko sa yoon du nekk ci Touba, mais moom Yàlla dimbali na ko, am na alalam, am na mbooloo, dem na fa nga xamante nit ñi topp nañ ko.
Mais est-ce que tam war woon topp ci yoon bi tamit?
Waaw, tey sans départ ci bëgg-bëggam moom, man waxewuma sama bëgg-bëgg, waxewuma yoonu murit, man xam la laay waxee. Moom bëgg-bëggam li mu bëgg mooy que ber na yoonam, mu ngi nekk ci yoonam te mu ngi berndal ay nit ci turu kan? Cheikh Béthio Thioune. Te mbooloo mi ànd ak moom topp nañ ko ci loolu, kon nañ ko bàyyi mu avancé rek.
Mais mbooloo mu ngi topp, dama siy ñëw Jazz. Ñu gis ay góor yoo xam ne dañuy tatagal soxna si, di ko feccal, di ko raamal. Ñu bëri nee nañ loolu du yoon. Ndax nga jàngate loolu?
Waaw, peut-être du yoon ci yoon wi ñu gis ñoom, mais peut-être yoon la ci ñoom yoon wi ñu nekk.
Kon yoon la ci yooyu, kon ci yow yoon la.
Non, man moom Soxna Aida lu mu def rek dama am benn yërmande ci moom, damay jàpp ne benn jigéen la ba nga xamante ne dafa bëgg lu baax te bëgg def lu baax. Te wax dëgg Yàlla du ma ko diingat, parce que xam nga lu tax mooy que sëriñam bi mu nekkaloon muy Cheikh Béthio daf ko ne yow yaay, yow yaay man, maay yow. Comprendre nga? Léegi nag parfois polémique bi foofu la nekk, mooy que ku la ne maay yow yaay man, du dem ngay topp keneen. Wala bu fekkee da nga bëgg a topp keneen, yow sa bëgg-bëgg lay doon. Comprendre nga? Moom dañ ko jox daraja ba nga xamante ne tey li ko war rek mooy beru nekk ci boppam. Te beru na, nekk na ci boppam. L'essentiel mooy que dem na ci këram, mu ngi fay bernde, ku fa fekk yaa ko tooñ, parce que yoon tamit dafa am ci dëkk bi. Comprendre nga? Ba pare mu am ay kilifa yi nga xamante ne peut-être ci kaw joxoon ko bopp, mais am na kilifa yoo xam ne ci suuf joxoon ko bopp.
Mais est-ce que lii tamit du kat yeeg, xam nga, fecc yeeg, xama ñii ne ci sëriñ bu jigéen la, est-ce que tamit amul lu yàq ci yoon murid tamit?
Waaw, mais xam nga tamit loolu peut-être am na lu muy yàq ci yoon, mais moom yéen ci yoonu boppam la nekk. Yoonu boppam la nekk de. Ba tey neewu leen ci yoonu murid laa nekk, ba tey neewu leen ci yoon bi laa nekk. Moom daal ci yoonu boppam la nekk, te yoonu boppam bi nekk mu ngi ciy def li mu war a def. Ku ko fekk fa mu nekk doo mer te di nga bég, te am nañu ko sopp te Yàlla tax. Réew mi kenn moomul kenn, naa ku ci neex ki nga neex nga koy topp. Mais loo mun di topp doomu aadama, parce que ay doomu aadama lan, na nga fonk julli waxtu yu juróom, di jaamu suñu borom. Loolu moo ci am solo. Ku mu neex nga dugg, ku mu neex nga fecc, mais li la war def ko.
Mais góor ñi jébul, est-ce que yoon la?
Loolu nag du ma ci wax, parce que li tax du ma ci wax mooy que ku sëriñ, ku jigéen mot sëriñ nga dem mu doon sa sëriñ, ku góor mot sëriñ nga dem mu doon sa sëriñ. Sëriñ daal liñ ci wax du góor du jigéen, mais liñ ci wax mooy que ku lay xiir ci yoonu Yàlla ngay mën a julli waxtu yu juróom, di jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan. Peut-être mu ngi koy def wala samp na ay daara.
D'accord. Ñu ngi soxna Aïda Diallo depuis bi mu tàmbalee ba tey nag amul tànk ginnaaw.
Waaw.
Tànk kanam rek. Chaque année bu ñu nee soxna si day daanu, ñu gis mu ñëw indi lu gën a spécial loolu. Lan mooy secret bi, Diallo?
Secret bi mooy que liggéey, peut-être dafa nekk ci liggéeyam, peut-être tamit dafa nekk ci lu Yàlla nangu, peut-être tamit dafa nekk ci la nga xamante ne lu wóor la, peut-être tamit dafa nekk ci la nga xamante ne vraiment kenn xamu ko te mu ngi koy dundal nekk ci. Te wax na fa wax ju am solo, nee na moom ci boppam benn jëkkër la amoon, moom mooy Cheikh Béthio. Soxlaatul beneen jëkkër. Loolu nag la nit ñi war a waxtaane, loolu moo jaaxal ñëpp.
Mais Diaz, loolu tamit nag fan la jigéen ñi toll?
Waaw.
Fan la jigéen ñi toll bay wax loolu tamit?
Waaw, jigéen ñu góor ñi ñu njëkk ñi dañ ko doon def, bu mu musaan ànd ak benn borom kër ba borom kër gi ñu suul ko, keneen du leen tiimaat. Jigéen ñu góor ñu njëkk ñi dañ ko doon def ndax fidélité bi ñu amoon.
Mais yow am nga yaakaar ne soxna Aïda dootu amaat?
Gëm naa ko ci kàddoom li mu wax, mais peut-être bu ñuy gën a dem mun na changer peut-être, parce que tamit ni ngay doxe ba gis koo bëgg, mun nga dox ba doxa gisaat keneen koo bëgg, parce que jigéen kese la, comprendre nga? Mais tamit ci kàddoom tamit nangul naa ko loolu, waaye su ma doon moom du ma wax loolu ci mbooloo.
Waaw, du ma wax loolu ci mbooloo, parce que àdduna dafa gudd tànk te àdduna Non, c'est vrai, taaru jigéen sëy la, te àdduna moom, àdduna mun na changer fu nekk.
Taaru jigéen sëy la.
Waaw, loolu la demee quoi, vraiment.
Macha Allah. Ba tey moom mi nga xamante ne bi moom moo di Soxna Aïda Diallo, mu nekk nag ki nga xamante ne bi tey on peut dire que ne kilifa yu bëri dañ fay dem. Ñu bëri nee nañ alal moo leen fa yóbbu, ñu bëri nee nañ dungur moo leen fa yóbbu. Am na sax ay ñi nga xamante ne bi tey dañ nekk si télé, demuñu feneen fudul ci nga xamante ne moom moo di Soxna Aïda Diallo. Noo jàngatee loolu?
Mais presse moom mun naa leen protéger, parce que presse fu leen woowul duñ fa dem.
Non, presse moom seen liggéey la.
Seen liggéey la ñuy def, da leen mooy ñi ne ci télé ak ñi ne fépp, seen liggéey moo fa yóbbu. Ñenn ñi tamit am na xam ne alal moo leen fa yóbbu, parce que jamono dafa métti métti nga xamante ne foo dëgg alal mun nga faa dem. Waaw, parce que tamit fii ku nekk fi ngay def dugg su ruq ba def sa njarum soow, kenn du la ko wax, comprendre? Waaw, l'essentiel daal, ñi fa alal yóbbu war na leen, ñi fa mbooloo yóbbu war na leen, ñi fa liggéey tamit yóbbu war na leen. Waaye nit daal booy ànd ak moom, àndal ak moom ci fidélité ak dignité, c'est très important. Ay lekk ak ay alal moom warut a yóbbu nit fenn. Jaamu Yàlla moo war a yóbbu nit fu mu jëm, parce que borom bés bi ne kaa leen sant ma Yàlla. Waaw. Polémique yi ñu ciy wax nag bari na, mais l'essentiel bi mooy que mooy jëmm ji woote na, nit ñi fekk si nañ ko. Boo demee fa mu nekk ak la mu rey ci ay gàtt, la mu def ak mbooloo mi, kuy ñibbi mu yëkkati jox la. Ak tamit bu du moom kese nag, ay njabootu soxna be Cheikh Béthio yëpp ngi ci ginnaawam.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw.
Ñëpp ngi ci ginnaawam, ñoom soxna Bouteur.
Mais Diaz.
Ba pare soxna Bouteur dafa def lu garaaw, bind livre. Bind livre ci Cheikh Béthio. Xam nga ñooñu tey dama naan ñu ngi dundalaat Cheikh Béthio. Tey doomu Cheikh Béthio bi sax dafa war a sant ci lu mel noonu, parce que loolu lu rëy la. Intellectuel bu toll noonu bind livre sa papa, da nga ko war a woo téléphone sa gërëm ko.
Mais Diaz, gisoon ne jot na nag ñaari benn tarixa sax laa wax. Waaye ñaari groupe bi doon benn. Mel ni soxna Aïda Saliou, soxna Aïda Diallo ak ki nga xamante ne bii moom moo di sëñ kii Thioune, mi nga xamante ne moom mooy taawu Cheikh Béthio. Est-ce que gisoo ñu boole yëpp, parce que Cheikh Béthio kat loolu la bëggoon na?
Waaw, jot na, war nañ am jàmm, parce que boo xoolee du murit yëpp, ku ci sëñ mel ni sëñ Modou Kara day toog di wax ci soxna Aïda lu baax. Waaw, du murit yëpp moo ko mere. Am na ñu ànd ak ñoom, am na kilifa yu xamante ne ànd nañoo ak moom, comprendre nga? Am na kilifa yu ko sopp, bëgg ko. L'essentiel mooy que peut-être ñi joxe information yi parfois ñooy joxe information yi nga xamante ne bu ko sëñ Mountakha déggee mun na réaliser neneen. Mais buñ ko joxoon vraie information wala waxtaan ak moom ci ay kàddu, dina leen boole te coow du am. Mais parfois nit ñi li ñuy boole wala li ñuy waxee mooy waral mag day dem ba foog ne kii day yàq wala day def leneen di comprendre. Et l'essentiel bi mooy que lu ñuy gën a dem, peut-être Yàlla dina dogal benn bés ñu toog ñoom ñaar wala ñu trouver solution, parce que ku ci nekk mun na continuer. Pour man soxna Aïda soxlawutoon sax muy dem Mbuur. Pour man fi mu nekk ne mun na fa continuer di fa nekk, jàmm am seen diggante, muy nekk Mbuur, kee di nekk Touba, yàqu ci dara.
Ñu ngi lay jaajëfal, Diaz.
Maa ngi leen di jaajëfal, di leen bëggee, di sant Yàlla bu baax ci émission bi, di naan gars yi nañ yokk partager ak abonné, incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.